Jamono yooyu nag lu jiitu sëriñ bi di yéeg ci oto bi, daldi leen di wax ni: In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Daldi yéeg ci oto bi, daldi dem. Moom sëriñ bi daldi nañu koy jàpp, tuumaal nañ ko ci mbir moo xamante ni defu ko, yëgul, tinul, tëj nañ ko ci kaso bi ngir di ko tuumaal ni kat da doon yàkkataan xale boo xamante ni amagul sax 15 ans. Ñu fas yéene ko tëj ay at yu bari ci biir kaso bi. Ci jamono yooyu fekk na moom sëriñ bi, famille bi nga xamante ni fa la bokk sori na leen lool, ndax dafa gàddaay yoon ngir dem beneen dëkk ngir jàngale fa téere Yàlla bi. Waaye tey jii am na ndogal bu metti boo xamante ni dikk na, dal na ci kawam, mu fas yéene koo muñ. Ci jamono yooyu nag kii di Aysatu ak papam ak yaayam ña nga ci kër ga. Papay Aysatu nag moom mi ngi am féex lool, ndax teyoo tey déggul benn yoon xale yoo xamante ni ñu ngi jàng, waaye tamit jabaram ñi ki noonu, ñoom daal kontaan nañu lool, mel na sax ñoo xamante ni ña ngay noos ca kër ga, jënd seeni boisson ak xeetu noos gu nekk di ko def ci biir kër gi, kontaan lool. Waaye nag seen doom ji di Aysatu moom mi ngi tëju ci néegam, moom mi ngi tiit ba tey, mi ngi jaaxle, ndax xam na ni kat lii papaam ak yaayam wax dara du ci dëgg. Te xam na ni kat sëriñ jàngalekat la boo xamante ni jàngalekat bu baax la, jàngalekat la boo xamante ni lépp lu muy def daf koy teg ci yoon, boole kak di waxtaanal xale yi, di leen yee ci àddina ak ci diine. Tey nag moom mu jaaxle lool, lan moo tax ay parents am dal di jël jëf ju ñaaw ji dal di koy teg ci kaw kii di sëriñ. Moom Aysatu nag ci néegam boobu nekk na fa ay fan génnul, lekk bu jotee dañ koy indil lekkam. Ay parents am dal di koy xamal ni yow Aysatu, li nga def moom mooy ndam, li nga def moom mooy fulla. Aysatu yow tey yaa ñu sagal. Xeetu tagg gu nekk ñu koy tagg kii di Aysatu ngir rekk mu dal di bañ a wax dëgg ji. Ci noonu nag moom mii di sëriñ itam ba ñu ko yóbbee ci police, lépp loo xamante ni laaj nañ ko ko dal dina koy weddi ba mu set wicc, dal di sàkku itam ñu dal di def ay test ci xale bii, xool ba xam waa kër docteur lan la ñuy wax, ndax xale bii dañu ko siif wala siifuñu ko, ndax xale bii dañoo yegg ci kawam wala yeggul. Waaye nag gannaaw bu mu waxee loolu, daanaka mënees naa wax ni génnul ci bureau chef bi nga xamante ni fa la waxee loolu moom sëriñ. Ci noonu nag sëriñ ñu dal di jël ay tuuma yu diis gann dal di koy teg ci kawam, dal di koy xamal ni dinañ la àtte, dal di koy yóbbu ci kaso bi, tëj ko fa. Waaye nag bi ñu ko tëjee moom sëriñ, jamono boobu lañu ko fàtte ci kaso bi, ndax nekk na ci kaso bi ay at yu baree bari moom mi la di sëriñ di fa dund dund gu metti. Waaye nag ci kaso boobu mu nekkoon itam doon na fa jàngal ay nit ñu baree bari ci kaso bi, jàngal na leen ba ñu mokkal Alxuraan, ñenn ñi mu jàngal leen ba ñu wàcc, ñenn ñi mu jàngal leen ba ñu sori, ñenn ñi itam mu jàngal leen ba ñu xam seen diine bu baax. Moom mii di sëriñ liggéey liggéey bu yéeme ci kaso bi. Waaye nag gannaaw bi ñu demee ay at, moom sëriñ ma nga ca kaso ba di dund foofu. Aysatu ak papaam ak yaayam ñu ngi ci benn kër di dund. Kenn ku nekk nag tàmbali na di jëm mag. Waaye nag moom Aysatu léegi majeur na, ndax ay atam limu na lool. Ci noonu nag moom Aysatu ba léegi jëf ji nga xamante ni xew na mënu koo supporter benn yoon. Tax na nag mu dal di jël dogal, dal di dem ci kii di chef de village bi, dal di koy xamal mbir mi na mu demee lépp ca dëgg-dëgg, dal di koy xamal ni itam kii di sëriñ kat deful dara, lépp sama papa ak sama yaay ñoom ñoo tëgg seeni complot ngir dal di koy teg ci kawam, lépp rekk ngir ñu dal di koy génnee ci dëkk bi. Ndax kat bu leen fàttalikoo moom sëriñ, gannaaw bi ñu ko jàppee daara ji dañ ko tas tasar, amul kenn koo xamante ni dana dugg ci daara jooju di jàng. Xale yi dëkk bi bu ñu bëggee jàng dañuy génn dal di dem ci beneen dëkk bi dend ak ñoom, ndax foofile fa la daara am. Waaye tamit gannaaw bi ñuy tëjee daara ji, waa dëkk bépp li ñu nemmi ko te seetlu ko mooy xale yu mujj yi kat seen jàng dara dara baaxu si, waaye tamit seen diine xamuñu ko, boole kàk réewande gu mat sëkk goo xamante ni àndal nañu ko wuteeg xale yi nga xamante ni sëriñ moom moo leen doon jàngal ci biir dëkk bi. Waa dëkk bi nag loolu itam mu tàmbali leen a metti lool, ñoom ñëpp tàmbali di wax seen xel ni baa sëriñ mii kat duñu ko ñàkk ak tuuma yi nga xamante ni teg nañ ko ci kawam, ndaxte kat ñun waa dëkk bi leerluwuñu benn yoon ci nan la yëf yi demee, dañu tuumaal sëriñ rekk.
Ñu daldi ànd ak ñi nga xamante ni ñoo tuumaal Sëriñ wax ni kat mbir mi dëgg la. Ci noonu nag wax jooju nekk laaj boo xamante ni waa dëkk bépp ñu ngi koy laaj, kenn ku nekk di ko laaj boppam, kenn ku nekk di ko laaj moromam ndax Sëriñ li ñu koy tuumaal moo ko def. Ci noonu benn bés kii di chef de village bi daldi woote ci pénc mi ba waa dëkk bépp daldi teew. Kii di monsieur Gora ak madame Diarra daldi teew, seen doom jii di Aysatu daldi teew. Moom monsieur Gora ak madame Diarra di laaj: waaw, tey moom lan moo xew ci dëkk bi ba chef de village bi daldi woote? Waaye ku ñu laaj la ngay tontu mooy ne kat man xawma lan moo tax chef de village bi daldi woote ak ñi mu àndal, waaye bu ñu demee ba yegg rek dinañu xam ani lan moo tax ñu woote. Ci noonu nag bu ñu demee ba yegg ba ñëpp toog, chef de village bi ak ñi mu àndal ci village bi xamante ni fekkee nañu bi kii di Aysatu di wax lépp, ñoom ñu daal di jug taxaw daal di xamle ni kat am na mbir mu fi jotoon a xew, ñu tuumaaloon Sëriñ. Loolu nag dafa am lu yees loo xamante ni am na ci, te xale bi nga xamante ni moom la ñuy wax ni moo tuumaaloon Sëriñ moo ko daal di xamle. Ci noonu ab diir ñu daal di tudd turu Aysatu, mu daal di jug taxaw ci mbooloo mi daal di wax na yëf yi demee lépp, daal di xamle ni samay wayjur ñoo teg plan bi, ñoo teg complot bi ci kaw Sëriñ ngir rekk daara ji daal di tëj, ndax njàng mi xale yi doon jàng daf leen di sonal. Ci noonu rekk ay parents am dal di tiit lool, dal di jaaxle lool, ndax ñoom gëmuñu woon ni benn yoon Aysatu dina mas a wax secret bi, dina mas a wax dëgg ji. Ci noonu nag waa dëkk bépp dal di tourné, dal di jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy wayjur yu Aysatu, di leen xool, di leen laaj ndax li Aysatu wax dëgg la wala du dëgg. Ñoom ay wayjuru Aysatu di monsieur Gora ak madame Diarra tàmbali di sikk sàkk, di nës nësal. Waa dëkk bi daal di xamle ni, daal di xam ni kon nag kii di Aysatu li mu wax dëgg la, kii di Sëriñ deful dara. Ñoom ñëpp ñu daal di am mbetteel, am lu leen metti ci seen xol lool, ndax kii di Sëriñ ba ñu ko tuumaalee rek ñoom dañoo daal di wax ni moo ko def te leerluwuñu. Ci noonu nag am kenn ku jug daal di ni kat Sëriñ de ba ñu ko tuumaalee am na benn kàddu gu mu waxoon te ñun defuñu ko, te Yàlla moo ko waxoon muy fatabayyanu. Bu fekkee ni saay-saay si dañoo ñëw daal di leen di jox xabaar boo xamante ni du dëgg, na ngeen ko leerlu. Waaye nag ñun waa dëkk bi ñun ñëpp amul kenn koo xamante ni taxaw nga leerlu laajte ndax kat lii ñuy tuumaal Sëriñ moo ko def wala deful. Tey nag leer na nañu suñu bopp ni kat li ñuy tuumaal Sëriñ defu ko. Waa dëkk bi nag tàmbali di samp laaj, ñenn ñi di wax ni ñaar ñii dañ leen a war a génne dëkk bi, ñenn di wax ni kat ñaar ñi dañ leen a war a rey, ñenn ñi sax jug tàmbali nar a dal seen kaw. Ci noonu rek waa police dal di dikk gannaaw bi ñu yégee ni am na ndaje moo xamante ni am na, waaye nag boo sàggantuwul ci xeexoo lay mujj. Tax waa police bi ñu yégee loolu dal di dikk, dal di laajte ni yëf yi demee, ñu dal di leen di wax lépp. Ci la ñu jàpp ki nga xamante ni moo di monsieur Gora ak madame Diarra, dal di leen di yóbbu. Gannaaw bi ñu tiitoon ragaloon ni kët waa dëkk bi danañ leen faat gannaaw tuuma yu ñu jël dal di koy teg ci kaw kii di Sëriñ. Gannaaw bi leen waa police yóbbee ñoom ñaar ñooñu, ñu daldi woo itam ki nga xamante ni moo di Aysatu, dal di koy laaj ca dëgg-dëgg ani naka la yëf yi demee. Moom Aysatu mu dal di leen di nettali lépp, ñu dal di koy bind, dal di denc, dal di laaj kii di monsieur Gora ndax li Aysatu wax dëgg la, ak kii di madame Diarra ndax li Aysatu wax dëgg la. Ñoom ñaar ñu dal di xamle ni kat waaw, li Aysatu wax dëgg la, waaye nag ñun suñu jubluwaay nekkul woon dal di tëj sëriñ bi wala yàq deram, dañu bëggoon rek daara ji dal di génn dëkk bi. Ci noonu nag chef bi dal di jaaxle lool, am lu ko metti lool, ndax moom fàtte woon na ni sax andi woon nañ fi sëriñ boo xamante ni dañu ko doon tuumaal ci mbirum siif xale wala yekkataan xale. Ci noonu nag chef bi dal di fexe ba xam ban prison la sëriñ nekk, dal di dem ci àttekat bi, dal di koy wax na mbir ma demee lépp. Ci noonu lañu àttewaat ki nga xamante ni moo di sëriñ, dal di koy setal, waaye tamit dal di tuumaal kii di monsieur Gora ak madame Diarra ne kët yéen da ngeen doon def jëf joo xamante ni jëf ju rëy la, waaye da ngeen a yàq dundu doomu aadama, ndax sëriñ mii kat ay at yu baree bari def na ko ci kaso bi, tey dundam dal di ne yàqu, dara waralu ko nag lu dul yéen ñaar ñii. Tax na nag yéen kon dañ leen di tëj diir bu yàgg yàgg, boole kaak di ngeen fay sëriñ xaalis bu baree bari ndax liggéeyam bi nga xamante ni yàq ngeen ko. Ci noonu nag Aysatu jàkkaarloog ak ay waajuram, ñi daal di leen di monote, dal di leen di yóbbu ca kaso ba, dal di leen di tëj. Moom mii di Aysatu nag delluwaat ca kër ga, dal di toog ndax xamatul lan la war a def ci àddinaam, ndax àddinaam dal dinay jaxasoo, ay parents am dal dina leen di tëj, moom dong moo nekk ci kër gi, te xam na ni waa dëkk bi dal dinañu koy jéppi, dal dinañu koy mere. Gannaaw nag bi ñu bàyyee kii di Sëriñ ay fan, ñu dal di koy libéré, mu dal di génn ci kaso bi, mu dal di ñëw ci dëkk bi. Waa dëkk bépp dal di yëg ni Sëriñ ñëw na, ñu dal di génn topp ca gannaawam di yooxu naan ko: "Sëriñ, baal ñu àq. Sëriñ, dañoo leerluwul, bu ëllëgee dinañu leerlu. Sëriñ, baal ñu àq", di wax xeetu wax yu mel noonu. Sëriñ dal di dem ba fa tolloog daara ja, mu dal di gis ni kër daara ji tëj nañ ko ay at, kenn dugg fa, kenn jàngul. Ci noonu mu dal di dugg xool daara ji, fàttaliku démb bi mu daan toog ak xale yi di leen jàngal, di waxtaan ak ñoom, di kaf, di réew ak ñoom. Tey nag daara ji dal di dañu koy tëj. Moom Sëriñ mu dal di jël décision ni kat dafay jóge ci dëkk bi, dal di koy xamal waa dëkk bépp ni leen damay génn dëkk bi, ndax dëkk bi mooy sama dëkk, waaye nag amatuma fi palaas. Ci noonu nag waa dëkk bi ñépp tàmbali di saraxu Sëriñ, di sàkku ci moom ngir mu daldi toog ci dëkk bi, continuer yar gi mu doon yar seeni doom, di leen jàngal. Waaye Sëriñ daldi leen di xamal ni mënta ñàkk, faaw rekk damay jóge ci dëkk bi, damay dem beneen dëkk. Sama maam am na dëkk, sama baay am na dëkk, dama leen a bàyyi woon ngir ñëw fii ngir jàngal seeni doom, waaye nag tey jii moom mënul ñàkk ma jóge ci dëkk bi dem beneen dëkk ngir daldi wéyal sama liggéey. Ci noonu Sëriñ daldi jóge ci dëkk bi dem beneen dëkk. Waa dëkk ba daldi rafle lool ku leen jàngalal seen doom, waa dëkk ba daldi tumuranke lool ku leen yaral seen doom, waa dëkk ba daldi tumuranke lool bu ñu amee laaj bu ñuy laaj ci wàllu diine, koo xamante ni moo leen di tontu tontu bu leer naññ ci seen nopp. Dëkk ba daldi ñàkk loo xamante ni benn dëkk bëggu koo ñàkk. Waaye nag kii di Sëriñ moom ñépp daldi nañuy maase d'accord ne kat lañu ko doon tuumaal defu ci dara. Kii di papay Aysatu ak yaayu Aysatu ñoom tëj nañ leen ci kaso bi ay at yu baree bari, ñu war koo def ci kaso bi gannaaw xaalis bu bari boo xamante ni fay nañ ko kii di Sëriñ. Naka ngeen jàngatee histoire bi? Mën ngeen ñu ko bindal ci commentaire yi. Ndax mas ngeen gis ku dund lii wala mas ngeen koo dund? Wax leen ñu ko ci commentaire yi. Ngeen partage vidéo bi, yaatal ko pour ñeneen mën ci jot. Ba beneen ak beneen histoire. Jërë ngeen jëf.